Dara safato masinala. Ah, aduna, aduna.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internautes yeeg auditeurs yi nga xam ni. Jërë ngeen jëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf. Ajjuma yi la dama minatul lu bari ci ajjuma yi. Ah Aliou Ba, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, si yàlla naa la ci àjjuma ji.
Yàlla siyaar.
Ah, maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte nag ci ñëw gi nga ñëw.
Bu baax.
Ci ñëw gi nga ñëw, xam nga dafa am loo xamante ne ji da nga ko waroon daw. Dañ ne seytaane du dox bésu àjjuma, donc yow àjjuma boo toogee sa kër day mel ne seytaane nga. Moo tax àjjuma damay bëgg ngay ñëw wan nit ñi ne doo seytaane. Waaw, donc yëpp da ciy baax. Nuyu naa la en tout cas.
Fay naa lu baax.
Xam non bi lay àjjuma day bés bu dis boo xam ne. Moo tax del ñëw, del ñëw pour weddi tuuma yi.
Moo tax nag fonk gi ma fonk ajjuma tax ajjuma du ma ko liggéey.
Muy yéen.
Parce que ci dëkki arab yëpp ajjuma kenn du ko fa liggéey. Ajjumaay sama dimanche.
Ah d'accord, kon loo xam ne Fass, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Aba, di nuyu auditeurs yi, internautes yi. Damaa gis Aba mais yaakaar dama perdre notion du temps.
Am li ma jaaxal ci muy Passepartout mii di yaas male mooy bi ñu ma gisee dañoo daw songu ma, dañ ma accolade. Loolu bokk na ci li ma xaw a impressionné.
Non, man Man dama xëy naan est-ce que tey jeudi la wala vendredi.
Waaw, ma gis ngeen daw songu ma, accolade ma, ma ni waa man dama voyagé woon wala dama comprendre ma. Ajuma yi daal maa ngi nii. Fexe leen ma cee miin daal. Dama koy reprendre waaw, damay jaar ajuma yi en mai.
Alhamdulilah.
Waaw, damay jaar ajuma yi en mai.
Ci baax de, parce que ne la concurrence est rude. Kalsi mi ngi taxaw ci côté bi.
Waaw, ci ajuma yi.
Waaw. Olivier mi ngi taxaw ci côté yi.
Ci ajuma yi.
Ak Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane a ngi taxaw Waaw, Malal a ngi taxaw ci côté bi.
Ci ajuma yi.
Ajumay xalaas moom.
Xaw ma.
Te nuyu baa ne waaj ñëwaat.
Xaw ma kan moo ma xamul waaye xaw ma kan moo ma xam waaye ñoom ñi ngeen lim nii.
Waaw.
Xam nañ ma.
Ok.
Waaw Oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax Oustaz.
Loolu de wér na.
Oustaz Mor Thiam, ñu ngi lay ziar. Ayca Ndiaye, ñu dem ci partenaires yi.
Ay ca sant leen, gërëm leen ñoom partenaires yi ñuy àndal ci xalaas ci seen kóolute, mais également jottali leen ngërëmu Sénégal ndax ni ñu leen taxawoo, lu ci mel ne marque téléphone bii di Mion. Mion téléphone Android la, am na téléphone simple, am na tablette Mion, disponible partout au Sénégal. Bépp revendeur téléphone bu ngeen dem, boo bëggee téléphone Mion laaj ko ko, boo bëggee tablette Mion laaj ko ko ci ay njëg yu yomb nag, ndax lu ci mel ne Mion S11 nga xam ne téléphone gënu ko ci téléphone, 60 000 lay jar, am Hot 2 bu jar 35 000, am Q8 plus boo xamante ne ji 25 000 lay jar. Am na yeneen gaami téléphone yu Mion indi ak ay tablettes yu yéeme te doy waar, bu ci mel ne Mion bi nga xam ne tablette bii di Aerotab ak beneen xeetu tablette boo xamante ne ji Mi Pad la tudd, di jar 60 000. Lépp la Mion indi. Indil leen également service après vente boo xam ne téléphone wala tablette Mion bu ngeen ko jëndee am ci problème, ñoom ñoo leen koy suivre. Service après vente bu téléphone Mion, marque Mion laay wax, mi ngi fi nga xamante ne ji moom mooy ca Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Seen ay produits di téléphone, tablette, dañu ko garantie 12 mois. Optique Vision Plus Sénégal di leen fàttali ne ginnaaw bi ñu wanee seen bopp fii ci Ndakaaru, def ko ca Mbour, ca Touba ak ca Kër Mbay Fall, ñi ngi jëm Saint-Louis di fa ubbi benn boutique Optique Vision Plus Sénégal. Le 7 juin la ñu koy ubbi, avenue Moustapha Malick Guèye, foofu lay nekk. Ñuy def nag ay journée consultation médicale gratuite du 7 au 10. Le 13 ñuy dem Louga ubbi benn boutique Optique Vision Plus Sénégal ca quartier Santhiaba Sud, di fa def consultation médicale gratuite du 13 au 16. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi ci gaamu vite fait bi, muy cuuraay bant bi dàq yoo, di pompe bi dàq yoo weñ ak mbóot. Ñoom it di partenaire ci xalaas, ñu leen di dalalaat jàmm. Ñoom ñi nga xamante ne ji yemuñu rek ci cuuraayu bant vite fait bi, yemuñu ci pompe vite fait bi, dañoo indi frotté vite fait. Loolu ñëpp xam nañu ko, indi crème épilatoire boo xam ne bu baax la te garantie, marque vite fait, mais ak ñaari savon. Savon King la tudd, bi anti acné, bi ci des savon King aloe vera. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, képp koo xamante ne ji bëgg nga jokkoo ak ñoom, moo xam na ngay def commande wala ngay wut ay info yu gën a yaatu ci seen ay produits, woo leen ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ababacar.
Passepartout, dafa mel ni xalaasu tey bi dama fee gis suñu waa kër de.
Waa ji nee na dafa dégg Aba tey mu yaakaar ne rediffusion la.
Ma ne ko tey la vendredi 3 juin su ma juumul.
Vendredi 3 juin 2022.
Waaw.
Ñu ngi ci 9h42.
Kon leer Ndiaye.
Nekk du rediffusion. Dafa mel ni xalaas bi tey dama cee gis suñu waa kër ma ni.
Waa, dama am benn express, Ndiaye. Dañ ma woo léegi ca Kafountine. Horaire bi jógee Kafountine di ñëw Dakar. Borom oto bi daa xëy fekk ñu dugal ci oto bi.
Ma ni dafa mel ni xalaas gi tey dama cee gis suñu waa kër.
Waaw, maa ngi ciy ñëw.
Da nga may tontu ba noppi.
Waaw.
Looloo gën a élégant. May tontu ba noppi soo ko dem ci Ndiaye xalaas express.
Moo daf maa wóorul ndax seen waa kër lu am déet.
Waaw.
Waaw, daf maa wóorul. Moo tax mun maa ne waaw wala déet.
Acca.
Dégg nga Ndiaye. Borom oto bi fekk ñu dugal ci oto bi benn liir. Boole ko ci horaire bi, waaw. Boole ko 800 000 ak benn téléphone portable moo la fekk ci oto.
Horaire bi jógee Kafountine Di ñëw Dakar.
di ñëw Dakar. Waaw.
Dafa xëy fekk ci oto bi benn liir.
Waaw.
Buñ ko fa tegal.
Ak 800 000.
Ak 800 000 ak benn téléphone portable.
Voilà. Gendarmerie nag ñëw na récupéré na yëpp.
Téléphone ba sonewul.
Ñoom ñi jot ñu ko vérifié na, gendarmerie moo ko jël. Xam naa ne après nañ ci jéem a xool évolution ba xam lan moo ko waral ak lu ci xew ak yooyu.
ilaha illallah. Loolu rek la fa fekk.
Noonu la ko fekkee, waaw. Liir bi, téléphone bi ak 800 000.
Mi ngi noonu kon.
Kan xamul lu mu doon.
Feneen fu ñuy dem.
Njaay. Waa ji de Njaay. Jaaykatu cuuraay la. Mercredi vers 18 heures, 18h30 dafa oddoo saagam di jaay cuuraay ci boor yi di jaar côté cimetière Saint-Lazare.
Ci VDN bi.
Waaw. Mu ne benn borom oto dab ko. Oto 4x4 yooyu. Bi mu ko dabee, waa ji wàccee vitre bi. Nuyu ko ne ko ndax élève mun ko dee dama jaay cuuraay. Nee na mun ko kaay ma proposé la loo xam ne boo ma ko defaree léegi ma jox la xaalis bu bari. Ne ko dama am sama maalu oto ay muus.
Muus.
Waaw.
Chat.
Chat, waaw.
Waaw.
Damaa bëgg nga rayal ma ko ma fay la 400 000.
Maanaam waa ji moo ne booy bi.
Waaw.
Sama maalu oto dafa am ay muus.
Waaw.
Rayal ma leen.
Ma fay la 400 Waaw.
Fay la 400 000.
Nee na muy diggante ak ñoom mu dégg ndaw si ginnaaw mais gisul ndaw si. Mais ndaw si toog si ginnaaw mi ngi naan ko am na muus bu ñuy bund bugaan buñ ko rayalee mën nañ ko jox sax 500 000.
Mu ne ko ci muus yi daf ci am muus boo xam ne dañ cee bind bugaan.
Waaw.
Xanaa muus mu weex la mu gàtt de.
Te bëri histoire.
Xanaa muus mu weex la mu gàtt moo xam ni tarkal la du moom day xiir rek.
Waa déedéet.
Li ma la wax nii Ndiaye, gis nga lii lu garaaw a ngi nii.
Non, taxawal. Maanaam ci muus yi ñu ko reyloo daf ci am muus boo xam ne dañ ciy bind bugaan.
Bu weex bu gàtt bi.
Fu ñu ko bind ci yaram bi ci.
Ah, xam naa dañ koy takkal affaire bi bind ci bugaan rek.
Ñu ne bu rayee moom
bind ay tur, waaw. Ñu jox ko 500 000.
Ci armée.
Non, nar nga andi coow nag.
Léegi nag waa ji dafa bañ.
Non, taxam wax la, nar nga andi coow. Parce que politique bi coow laa ngi ne kur. Ni ngay def nii fi mu ne bugaan mi am na bugaan mu ñu ko féetale.
Ndeysaan, bu ñu paree bu wàccee nii léegi dina ma wax ah xanaa bon ah muus ma non ah booy ñii man lañ ba nga sacrifié.
Déjà problème ngi noonu. Parce que fi mu ne moom ñëpp loolu la ñu jàpp. Ah waaw, bon, c'est vrai que moom rek la ñu dégg na ko tudd bugaan ci réew mi.
Ah, moom turam Bugaan moom benn la ci réew mi moom.
Mais ma naam beneen bugaan nag.
Bugaan Gueye Dany, Birame Gueye maam góor Assa Demba ak Talibé moom mi maamam des ci septième gaar benn la ci. Bugaan mi ñu dénk moom mi. Ah, bugaan moom benn la ci réew mi. Arkala yàlla jàmmam yàgg bugaan ba wàccee woo ma.
Amu ca muus muñ bind Aba.
Ma ree dinañ rek ku bari wax.
Ndiaye nag waa ji dafa bañ mais dañ koo menacé.
Ah, parce que xam na ba pare.
Waaw, ñu ne ko nag buñ la déggee ci rajo wala ci télé dañ lay effacé. Waa ji dem na gendarmerie Foire démb.
Mais te tableau.
Dem na fa porter plainte.
Waaw. Ba commandant joxaat na ko rendez-vous tey. Naan nañ jéem a xoolaat yeneen pexe encore yu ñuy def.
Dégg ana waa ji.
Déglu.
Mu ngi ma dalee boo passé cimetière Saint-Lazare, côté boobu la. Benn 4x4 vitre teintée la, 4x4 bu noir. Ki toog si kanam genre sécurité yooyu lay def, genre sécurité la. Nga xam naa si ginnaaw kilifa la, mu ànd ak beneen femme. Mu woo ma, mu ne ma ndax élève nga? Ma ne ko noonu, damay jaay ay cuuraay. Mu ne ma dëkk bu metti bi nga mën a jaay ay cuuraay pour 2000 si génn, mun naa la proposer lu gën a gaaw. Ma ne ko ah. Mu ne ma dañuy yor fii ñetti muus ak benn xaj, ñu bëggoon ànd ak yow nga rayal ñu ko, ñu yëkkati 400 000 jox la. Bon, affaire bi étonné ma, jaaxal ma quoi. May laajte ñun ci ban réew lañ ne, ci ban dëkk. Ma bañ beneen femme bi si ginnaaw, femme bi gisuma ko nag, moom ma keneen ci mu toogal ne non, mën nañ ko sax jox ba 500 000, na ñëw ñu dem. Ndax bu ñu demee bi ñu bind bugaan boobu lay rey, moom bu ko reyee rek ñu jox ko 500 000 am. Ma ne leen duma dem. Waa ji nag il m'a menacé, mu ne ma comme xàmmee nañ la, bu ñu déggee nga wax ko ci benn presse wala benn rajo, man dinaa la effacé, dinaa la effacé. Loolu la mujjee wax ak man, yëkkati verre oto bi, continuer dem yoonam.
Oto bi 4x4 bu noir la, 4x4 bu noir bu mag la sax. Dama desee jàpp marque bi, dama desee jàpp marque bi, mais su ma juumul V8 la, mercredi la woon.
Mercredi 18h20. Bi ma demee wax ko commandant bi, dafa moo ne woon te dafa xawoon jàpp lool, dinaa fa ñëwaat 16h. Ma dem fa, loolu la ma waxoon. Ma ne ma amul problème, ñëwaat bi 16h, mais ñooñu mënuñu si yow dara.
Dégg nga ko, Njaay?
Ah, problème am na de.
Ku yóbbu jóg sa bopp nag de.
Ma ne ko problème ay muus nag, nu ko nit mën a jàppee di ko di leen rey?
Gis nga nag Njaay, lii lu existé la.
Xanaa yëguñu li dal footballkat bi fële ci Angleterre? Yëguñu ko.
Lan la?
Ah, kii.
Kër Zuma.
Waaw, Kër Zuma.
Benn muusam la jàppoon doon ko Waaw, maltraité ko, di ko kajjeeg yooyu.
Maltraité ko. Wallaay.
Benn frère am yor téléphone di fo di ko filmer. Affaire yi siiw. Déjà justice sax daan na ko ci.
Dëgg la de.
Justice daan na ko ci.
Daan nañ ko ci ay heure.
Maanaam 5 at yoo xam ne mënatut a yar, du muus kese de. Mais rab animal domestique mënatu koo yar 5 at. Beneen bi topp mooy, je pense, 3 heures de travaux d'intérêt général.
Ak xaalis.
Ak xaalis. Te saison bi weex na ko xatt, ndax fu muy footballee laal bal. Mel ni ay muus lay dégg, ñëpp di ko Waaye li nga ñëw ci Sénégal, réew moo xam ne dañuy dajale ñeenti muus, ay ñoom bugaan ak ñoom.
Dañ koy yuuxoo. Ñeneen kay, yow neen ñeneen rek, bu fi tudd keneen.
Waaw, pour mu leer, waaw.
Neen ñeneen rek yow.
Dugal ci maal woo nit ne ko rendil ma leen. Déjà loolu rek dañ leen ci war a jàpp. Avant nag ñuy xool ku ñu jublu ak lu ñu jublu ci bagage yi.
Gis nga Njaay, dama la wax benn affaire. Gis nga lii lu existé la. Mos naa am benn histoire bu mel nii. Waa ji ko mais moom dañ ne ko da ngay tàngal ndox dugal ci muus bi muy dund ba mu dee, daa am yax buñ ci soxla, proposé que 1 million.
Xewuloon Thiès.
Waaw.
Jégoon naa ko.
Dégg nga wax ji.
Waaw.
Lii dafa existé de.
Mais tamit lii ndax lan? Ndax alalu àdduna wala nguur wala dara?
Yow mi ko def, yow mi ñu ko def loo, boo ko defee soit di nga dee dee bu ñaaw, wala di nga am doom joo xam ne dina mel ni muus.
Te
Lii moom maa la ko wax.
Dëgg la de.
Topp am na yenn sacrifice
Muus day fayu de, am na yoo xam ne dañuy fayu de.
Day.
Ci sa bopp yow wala ci say doom.
Gis nga ki ñu tegoon démb fii, ñu naan day rab yee koy tuxloo. Benn waaye nee na ma lu mën a nekk la. Nee na ma lool ay rab mën nañ ko def lool.
Lu ko raw sax.
Ndax ay rab mooy tax yow sa maam yori xàmbu ba dee. Ci diggante bi am na ñu fi jaar ay génération génération, ci génération yi dina ci am koo xamante ne ji ay rab da koy sonal parce que ca maam ja la ko topp. Genre mel noonu mooy tax. Taxaw na ci jàppale ko boo jógee lijjanti contact boobu, dégg nga, pour mu seet nu mu ko dimbalee ba mu bàyyi drogue.
Kon dina jàppale waale kii.
Waaw. Ak kii xew Thiès, fu mu mujjee?
Lan ci?
Hôpital beeg sage femme yooyu ñu doon jàpp.
Man nag Ndiaye, démb damaa liggéeyul nag de. Xam man su ma liggéeyul damay xaw a.
Man dama ci am problème, maa ngi ko doon wax Abba démb, lu tax ñu jàpp leen?
Mooy fa lakk noonu.
Waaw, lu tax ñu jàpp ci aide infirmière beeg sage femme bi?
Ah mais est-ce que amul xëy na manque de vigilance wala la ñu waroon def defuñu ko wala
Abandon de poste tamit maa ngi ko ci dégg de.
Bu mu ci mënti doon.
Waaw.
Man du ma justice nag. Mais man su ma doon doxal. C'est-à-dire jàpp gi teel na parce que ñoom li ñu assisté, li ñu fekkee ñoom. Dolli leen ci leneen mooy yokku leen problème. Amaana sax mënoon nañoo dem ba jëmmi jamono enquête bi soxla leen, ñu woolu leen. Bu fekkee ñoo def, ñu teg leen di daan. Mais guddi yu ñu toll, nga nekk ci hôpital, ay liir nekk fa. Nga dégg bruit, dégg lu explosé, yëf yi tàkk, nga ciy teg sa bët. Liir yi di faatu, nga ciy teg sa bët. Ci ni ñu ko waxee, jéem nañu sauver ñetti liir yoo xamante ne ji génnee nañu leen. Mais bi ñuy génn, kenn ki dafa faatu. Ñaar ñi, bi ñu leen di jéem a évacuer hôpitalu Thiès, ci la ñu faatu.
Ndeysaan.
Nga dund loolu lépp ci jigéen. Dama laa jëlee la sax ay mais jigéen ci boppam. Xeebuma leen nag de. Mais dama ne la fuñ mënoon di nekk, bu dara ne teel ñu abal la.
Dañuy taw de.
Donc man li ma jàpp mooy lii ñu leen defloo, yóbbu parquet, dellu si jàpp, yóbbu commissariat, yokku leen problème la. Même bu dee ñoo def de, teel na pour ñu leen di ne c'est comme Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu wàccee. Man sama yoon ci ko wàccee ku yéeg. Mais mi ngi mel ne nga ne dafa am benn xale bu jigéen bu ñu faat Pikine ci multiservice, nañ dàq Antoine Diome, c'est la même chose. Dëgg la nag, metti na. Ay liira ca des yëpp, d'accord naa ci. Mais gis nga, xët-xët saafarawul lu bari.
Xalaat nga ni mënoon nañ ko lijjantee.
Dañ cee waroon a tey Mais ñee ñuy jël di yóbbu, ñuy yéeg di jaabaay too ko wàcc, dama ne la buñ fi jugaatee waxu santé dootuñu ko bëgg a dégg.
Neneen xam ni.
Mais nag Ndiaye, dama lay wax benn affaire nag de, Sénégal bu yu mel ni amee.
Te ñi ngi ci wax waxi coupe circuit. Waa léegi fajkat lu yoonam ci branchement courant?
Kon directeur Sénélec bi xanaa dafa war a wàcc.
Mais ah déjà même bu fekkoonte ne.
Ak ministre bi ñu dénk énergie ak yooyu.
Même bu fekkoonte ne ñoom Même bu fekkoonte ne ñoom dañoo yor ay loupe tiim xool yi di leen surveiller.
kon ñi wàcc nañ bari de.
Loupe laa lax de, di leen xool. Li xew bu dee looloo am mu di ab court-circuit kii yu kalaate, seen yoon nekku ci.
Léegi kon Ndiaye, bu dee ay xale yu ndaw ñoo ci faatu, kon xanaa ministre bi ñu dénk sama yaay de, ministre bi ñu dénk wàllu femme ak enfance, xanaa kon du toog. C'est que nag Waaw.
Mooy li ma la wax rek. Mooy li ma la wax rek.
Waaw, metti na quand même.
Mi ngi mel ne nga ne Mi ngi mel ne nga ne Adji Sarr dafa accuser Ousmane Sonko viol, nañ dàq ministre de la femme.
Dëgg la de.
Dafa am ay décision xam ni man su ma koy comprendre, su ma koy dégg, dama dul comprendre.
Dëgg la de.
Waaye nag ñoomu nen la ku yëg baax na, ku wàcc baax.
Mais nag Ndiaye, am na riir yoo xam bu amee, gars yi fot fa dañuy bëgg am coupable.
Ah, man de ñoom man yéeg ak wàcc. Mais jigéen ñee daal ñuy jàpp di yóbbu ko indi, dama ne la même bu fekkente ne ñoo def, dañ leen a teel a yan bi, parce que la ñu gis rek dañoo soxla suivi psychologique.
En parlant de ça Ndiaye, am na information buñ ma kii démb côté Thiaroye fii nii, côté Éducasur. Benn borom moto buñ fa mbëkk, moromu moto moo ko mbëkk, mu daanu, oto jaar ci kawam.
Allahu akbar.
Ñaar ñëpp daw. Génn na àdduna.
Mooy oto bi jaar ci kawam.
Ak borom moto ba ko mbëkk.
Borom moto bi ko mbëkk.
Waaw, génn na àdduna. Pour ñi nga xam ne fekkee yoon nañ ñoom, fekkente ne am nañu soit matricule oto bi wala ñu xam dara ci loolu, ñu contacté ñu ci 77 150 17 17.
Ah Ndiaye, dafa mel ni internet yëpp tey dañ laa jox bopp.
Ndiaye, ñëpp ko jox Ndiaye.
Mel ni ànd nañu ak yow de. Mel ni internet waaw, ci affaire courant beeg xale yi.
Mooy ci Ah, doy na waar, doy na waar de.
Mel ni internet yëpp dañoo ànd ak yow.
Doy na waar de.
Am na beneen aussi Aba.
Bien di Ndiaye, ñoom Fatma Diop, ñoom Adams Congaan, ñoom Ndeye Debo, ñoom ñëpp kontaan nañ ci yow. Ah vraiment.
Ah, man sama xalaat, xëy na dañoo bokk xalaat.
Ki ñuy wax ne dafa mbëkk benn waay bu tudd, yaakaar naa Doudou Diémé, ci péage bi. Te ñuy wax naan directeur xaw ma ARTP xaw ma secrétaire moo ko mbëkk. Moom tam mu faatu mu dem. Ba caméra yi génne ko, ñu doo koo nangu. Moom it loolu moom waaw guñ ci de.
Ah, bëgg ñu taxaw wax ci.
Ay yi.
Parce que nag problème bi mooy man loolu dama ko yëgul woon.
Yow da ngaa xam ki moom page 100% K.
100% K.
Waaw, wala K 221 wala yooyu, da ngaa xam ñi ko moom.
K 221 dafa mel ni ay jigéen dong fa
Non, yow ni ngay joxe information yi naan K bi dañ cee war a taxaw de, loolu war nañ cee wax de.
Waaw, non, mais parce que man tam K mooy fay.
Ci li nga ne laa bëgg.
K man K mooy fay.
Bëgg K.
Loolu nag Ndiaye Wax nañ ko fii ba famille bi def nañ conférence de presse, waa ji convoqué na ko gendarmerie, bàyyiwaat ko.
laa bëgg.
Loolu nag xam naa ne moom fii semaine prochaine naa ci ñëw bu soobee Yàlla. Kooku nga wax noonu mën na dimbale kii jël drogue.
Waaw.
Na dimbale waale kii tamit.
Déet, xaaral ma laaj fu allo présidence toll.
Kon ñu dem ci Moussa Oumar Gueye.
Fenn lañ dul dem.
Ndiaye, benn élément moo jàll.
Non Ndiaye, non non.
Déet, xool leen.
Non, vendredi la tey, sama premier vendredi la quand même, dama def nii bàyyi benn élément.
Déet.
Jàll.
Déet, ah, xool la rek yow.
Déet, non, déet Ndiaye, kon lenn la ñuy def.
Du mën ngaa calculer.
Allo présidence nañ ñu ko may.
Calculer.
Calcul mental de mënoon naa ko, mais Ndiaye, mais kon, mais Ndiaye, dama lay laaj le pourquoi. Je me suis déplacé un vendredi, ñëw ba fii pour benn élément di jàll. Ndiaye, il faut revoir les choses quand même.
Mais Abba, li tax nga ñëw vendredi xamoo ko.
Si, non, parce que Ndiaye, man je suis pas nekkuma fii pour benn élément di jàll après non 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 non, ça réunion d'urgence, réunion d'urgence, s'il vous plaît. Tout le monde est appelé à la barre, hein, réunion d'urgence. Ayca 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 ayca.
Allô, président de la République, président de la président de la République, mu nekk la résidence officielle du gouverneur général l'Afrique centrale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964 ba jukar bi no ala 2012 Macky Sall bi 2012 mu ñam fi ñëwaat nga xaar ki woto bëgg jot président ko kala wax la wote. Salaamaaleykum.
Ndeysaan, 31 décembre bu ñëwee rek nga xam ni lépp dëgg la. Man nag bu ma doon Youssou Ndour dama naan bu 31 jotee baay ba ñu jàpp ginaar yi ba ñëpp di ginaaru. Keroog ca bés ba dama ni ku dama yor ginaar bur ko faare.
Ma ni Papa Loum.
Very.
Ma ni yaa ngi may dégg wala déggoo ma? Dama ni.
Ah.
Dama ni.
Waaw.
Ma ni yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Stade stade maa ngi lay dokkee suba le 1er janvier, ñu ngi lay dokkee ci 31 ci at mu bees bi ñu war a dugg. Ndeysaan, 31 de may ma ni stand.
Wax jëm guy nga mu jëm Dakar.
Allo.
Ma ni maa ngi lay dégg, dama ni.
Ma ni stand.
Maa ngi lay dégg bu baax, dama ni.
Waaw, nga ni waaw.
Fi mu ne damaa sonn ci wax ji.
Ah, ma ni daa wax ci 31 décembre ji.
Ma ni bàyyi ma ak 31, dama ni.
Maa ngi jaajëfal borom kër yi ni leen nañ téye xale yi ci biir kër yi.
Xale yi ku ci génn naan papa wala yaay, maa ngi dem 31 ji, nan jàpp xale yi téeriñ ci kër gi, ndax bu koor gi ñëwee nga dégg ni dañu tëj seen saison. 31 bi ñëw, kenn ku ne ànd ak sa waay di nongat nangante di baari. Ay waay, ngir Yàlla, borom kër yi téereen seen doom yi ci kër gi, rawatina xale yu jigéen ñi, ndax 31 ku ci bàyyi sa doom mu génn, ah bu baaree itam yaa ko def de, yaa ko def de. Man de 31 ëpp ci xalaat sax maa ngi lay ndokkeer daal ci 1er janvier yi suba.
Man Papa Loum.
Ndeysaan, amoon nga ginaar.
Mani.
Ah waaw.
Mani bu fekkente bii na man da maanaam tëx gi dañ cee boole lu.
Ah.
Nga wax ma dama ni.
Waaw.
31 kenn waxagul ay waxam.
Waaw, loolu laa la wax, nee naa la 31 gi kay maa ngi la ciy ndokkeel. Loolu laa la wax, yow danoo déggantewul.
Déggal
Standes nag wax dëgg Yàlla booy na ci samay nopp naan la demal faju, dootuma la ko wax ndax dangaa dëgër bopp. Léegi bàyyi noonu sa nopp yi ba xam koo koy def. Ma ni 31 bi yow jënd nga ginaar.
Mani waa léegi lan ngay tàggatoo, looy tàggatoo président?
Ah.
Looy tàggatoo président?
Suñuy togg kër président. Président kay xam nga ni day mis wi, moom du ganaar. Moom Marème Faye kay 31 gi dañuy mis wi.
Déggal.
Ñoom wutuñu ganaar de.
Waxuma de, dama ni looy tàggatoo président, looy tàggatoo laa wax.
Waaw, del wax ci kaw lu may tàggoo président.
Waaw.
Mooy maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Ah.
Discours bi mu war a def suba ci 1er janvier bi.
Ah.
Ñu ngi ko ciy jaajëfal. Ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm. Gis na ni mu gouverner réew mi. Gis na ni mu jàpp ci réew mi, di ko gërëm di ko sant. Nee ko nag mu ni Marème Faye lu tax sunu ganaar ñëwul ci 31 bi.
Mani déglu ma Papa Loum. Mani.
Dégg ko dégguma kat.
Mani man bu ma la toppee fi mu ne man maa yàq samay nopp yàq dama ni.
Defaral sa nopp yi
Mani votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement. Mani coupé naa la.
Baax na, yaa ngi yàq xaalis de.
Dama ni Dama ni coupé naa la laa wax.
defaral sa nopp yi. Nga ni.
Xaaral.
Nga ni. Ah waaw, ah nga ni daa ngi dem, waa baax na, waa kay waa.